Ala haykalin fawqa al-ghamam. Ah, kooku du morom. Bi anni mualla alawtul bihaar. Kawe naa géej yi, mooy géej yi ñu xam. Nga mën a sori, soril ko. Képp kuy géej ci xam-xam rek kawe naa. Zaaxiraati mooy géej yu góor. Gaa yi nga xam ne dañuy fuur ci xam-xam, àgg ci dayoo xam-xam. Ñu ñëpp kawe na. Wala ñu xool ko yàgg ne jàng lawal basaani taxul nga xam lu ci biir. Jàng lawal basaani taxul nga xam. Ma ne alawtu bihaara zaaxiraatin, géej yi fuur zaaxiraatin, alawtu bihaara zaaxiraatin wa innanii alawtul quran. Kawe naa dëkk yu ndaw yi, dëkk yu mag yi, wali yu mag ak wali yu ndaw yëpp kawe naa. Kon mut na bal hajji kon dégg jël leen ku yem xam-xam kuy yi ñu tuddee ne ñooy ay kuy, man duma seen morom. Udiruku man mada wa afuutu man baqa wa in tasaabaqa rijaalu asma. Donte ñaan la sax dëgg la. Wax naa ko ci benn jotaay, benn waaye ñoom dañoo xam ne loolu ñaan la, bàyyi taw sun lay def. Ma ne ko bàyyi dafa baax rek. Waaye moom bi mu ñëwee sax wax nañu bi mu ñëwagul ndax lan la woon muraadi bi xam ne sirri min qabli nashati, kooku rawante wut ak nit. Ñëwul ba ci àddina bi nit ñi nekk fi mu leen rawal. Aliqtu bi wannaasu fi sinnatil kara kama taxtu minu dahra kuntu mufrada. Tey la rek wa zulimtu fi hada zaman. Waaye wa innani la fi gayrati mimman yaru Muhammada fiir na maqaamam bi nekk. Ñëpp ku juddu ci 8 novembre kooku du caaxaan. Moo tax Ahmed Kébé ba mu koy woowee def na ko 3 ak 5 ci weeru novembre ci lañ wàccee baay. Ci lañ ko wàccee waaye yàgg na. Dañ ko fay wàccee waaye yàgg na.
Njiit bu gën a gëm nit ñi lim leen jiite, gën leen a bëgg tariqa bi, gën leen a gëm tariqa bi, gën leen a bëgg Cheikh Ibrahim Niass, gën leen a gëm Cheikh Ibrahim Niass. Soo paree lan lañ soxlawaat si yow mooy nga xam objectif bi. Boo paree nag nga uti xam-xam wala nga amee xereñtee fu mën a guider li nga jiite yóbbu leen ci njoloxtal. Moo tax réew mi tamit liñ leen di doyee ñett yooyu rek la ñuy doyee président Diomaye, mooy mu gën a bëgg Sénégalais yi Sénégal, ba pare xam objectif bi fan la war a mën a yóbbu Sénégal, ba pare am xam-xamu mën a ommat réew mi yóbbu ko fa. Loolu rek la ñuy doyee président. Président daayira bi tamit loolu lañ koy doyee. Ku jiite woon àdduna tamit lii rek lañ koy doyee. Ñett yi rek la, wax ji lu mu bëri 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 lii rek la. Moo tax nag chef religieux bi ñu tuddee ko chef religieux, tuddee ko jëwriñ, tuddee ko cheikh, yooyu yëpp ay tur la, ndax kasratul asma tadullu ala sarafil musamma. Mbir buñ ko bërilee tur dafay tegtale fooraayam. Mën nañ la wax guide, xaw ma lan nangam, président le honorable, yooyu yëpp dëgg la, waaye daal li ñu lay soxlaa ñett rek la: nga gën a bëgg nit ñi, gën leen a xam fan leen di jëmee, ba pare am xam-xamu yóbbu leen fa. Moo tax nag kon religion loolu la ñuy doyee képp ku ko jiite, loolu la ñuy doyee, dégg nga. Moo tax religion mënut a ñàkk ci mbokk taalibe yi, alhamdulilah bañ leen ci fekkee. Waaye religion nag liñ ci gën a soxla, quintessence bi mooy, dégg nga, ñu jaamu Yàlla te buñ ko bokkaale. Te bu ñu ko bokkaale nag fan lañu, foofu la ñu dajeek Mawlana Cheikh Ibrahim Niass pour ma tëj. Waaw, te buñ ko bokkaale, jaamu Yàlla te buñ ko bokkaale, si la ñu dajeek Baay, ndax Yàlla nee na wala tusrik bihi shay'an. Loolu rek laa soxla, ndax loolu su ma koy wax bés bu nekk damay taxaw ci benn wax, mooy dama leen di wax ne cinq piliers islam yi pour confirmer sa identité en tant que musulman, juróomi ponk l'islam yi pour ngeen confirmer seen identité en tant que musulman, pour loolu la. Waaw, pour loolu rek la. Moo tax ma ne leen mboolem téere yi ñëw si islam, mboolem téere yi ñëw ci islamu suufi wala ci tariqa yi, le comment rek la leen di jàngal, mais àggagoo leen ci le pourquoi. Le pourquoi la ñu Cheikh Ibrahim Niass yóbbu.
Yes.
Le pourquoi fa la ñu Cheikh Ibrahim Niass yóbbu. Moo tax Cheikh Ibrahim Niass dafa ñëw fekk fi islam, le comment, comment faire ceci cela. Jànguma tubaab nag, Damay àbb ay mots pour wax ak yéen pour dégg gi gaaw, mais jànguma tubaab, musuma toog di jàng ABCD. Mais léegi damay àbb mots yi ci yéen pour mën a jege li ma bëgg a wax rek. Musuma jàng tubaab, waaye soxla naa ko tey nag. Dama doon bandi bandilu rek, ndekete rek du ma rëcc. Ndekete boo guddee fan di nga soxla làkk yëpp. Moo tax boo demee cinq piliers islam yi, yéen a ngi ciy góorgóorlu, mais le comment dégg pour confirmer seen identité en tant que musulman. Lu tax? Ndax yonentu Yàlla Muhammad wax na ne koo leen gis muy jaabante ci jàkk ji di dem di ñëw, seede leen ko ngëm, seede leen ko. Waaye ndax dëgg-dëgg mu ngi ci maqaama Abdullahi. Abdullahi, il faut nga àgg ci xam-xamu la pourquoi. Xam-xamu la pourquoi moom la fi Cheikh Ibrahima Niass indi. Moo tax tariqa yi, téere yi ñu indi ci tariqa Tijaan yépp, le comment rek la ñuy jàngale. Nan la ñuy wasifa, nan la ñuy xadara, Cheikh Tidiane mooy kan, yoonu mooy lan, fa ngeen ni mujjee, kasati patata angam, mooy le comment lañ leen di jàngale. Mais boo joxee salon salon bi loxo nga àgg ci le pourquoi. Salon bi loxo rek nga àgg ci le pourquoi. Moo tax waxoon ne anal mujaddidu li kulli man tahaddasa nafsahu tajdidan. Il est sûr de lui. Anal mujaddidu li kulli man tahaddasa nafsahu. Léegi nag mujaddid, boo leen ko bëggee xam, da ngeen di tàppe ci internet, ngeen ne lan mooy moo mujaddid ci islam. Billaahi, boo leen léeree di ngeen ci fekk bàyyi mu toog ci siège bi. Mujaddid borom xam-xam la, du ay xaal. Mujaddid du ay yéeg asamaan juróom-ñaari suuf juróom-ñaari. Mujaddid du ay dugg suufi suuf de. Du mujaddid du nekk fii naan tawal mu taw, suba lii mooy am, ñu ne ah am na ñii nga yëy guro muy tuuru fii ak di xulli bët ak nangam, gisoo lu nit ñi gisul. Mujaddid nit ku fondamental, ku rationnel la, borom xam-xam lay doon, ku équilibre la. Non, niveau bu kawe lay am. Nit njaay lay doon tamit, te ku équilibre lay doon, ndax dafa boot xam-xam ba pare jiital xam-xam. Moo tax mu ne fazal abdu qad laqiya ayna al ilmi fa jaahu isnun biduni wax. Il est sûr de lui. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass bi ñëwee daf ne dama fee fekk góor Yàlla yi, dama fee fekk borom xam-xam yi, méfiance tënk leen, man connaissance moo ma tënk.
Allahu akbar.
Bàyyi dafay fekk borom xam-xam yi, fekk fi wala Yàlla yëpp, te méfiance ci respect la bokk, méfiance ci respecté sa bopp nga bokk, méfiance ci respecté alam bi la bokk, méfiance ci respecté xam-xam la bokk. Mais Cheikh Ibrahima Niass daf ne méfiance laa fekk gars yi, mais man connaissance moo ma tënk. Fa jaw bi fa yaa fii fil maarifi lam turab qad qasara al aqtaabu an darki saabiya. Yoon yi terrain miné la, ñii di raam, ñii di méfier wu, di toog ndànk di jóg. Man dama ñëw rek jàll, ndax damaa miin yoon bi, dama kaa xam. Zahabtu la amrullahi fi kulli mazhabin darki rasulullahi xayra muhadis la uinu alafin min alxujubi taxayyara minhu xaatirun mutaxassisi. Il est sûr de lui.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Bëgguma guddal jotaay bi. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass damay tëb lu bëri nag li ma bindoon parce que bëgguma kii. Moo tax il est sûr de lui. Ndax moo tax bés bu nekk damay wax ne Sénégal ku bëgg a baa, ku xam baay, ku bëgg a xam baay, baay nit la woon, nit fa gën a kawe ci nit yi. Nit njaay la woon, xaw ma nit Jóob lay sant wala Tunkara wala Bàcci, ah monsieur Seydi, ah nit njaay nu muy sant? Ah man de njaay laa sant, moo la ñeme waa ñàkk bañ a doon nit, kon damay rusloo njaayeen yëpp. Waaye may naa ko nit ñax sax la war a sant, ndax moo ma def nit. Waaye ma dénk ko ñas parce que moo ma def nit. Ba ma bàyyi woon ba ah doon naa tan sant naa njaay lu yàgg te doon ma nit, nit biir ah. Waaye bi bàyyi ñëwee la confirmer sama sant bi. Kon bàyyi ma def ko nit ñas lay sant ba pënd bi wuri. Moo tax nag fi ma bëgg a tëjee mooy Cheikh Ibrahima Niass daf fi ñu dajeeg moom mooy Yàlla daf ne jaamu leen ma te bu leen ma bokkaale. Ñun jaamu Yàlla bañ kaa bokkale fa lañ dajeeg baay. Moo tax aaya bi daan wax naan wa laqad uxiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min al xaasirina. Aaya bi moo ñu dajeeg, moo ñu booleeg Cheikh Ibrahima Niass. Wa laqad uxiya ilayka, wax naa ko te waxoon naa ñi la jiitu ne la Yéen a ngi jaamu suba ngoon, cinq piliers islam yëpp yéen a ngi koy dëggal, waaye boo leen ci raxee bokkaale Yàlla, yéen a yàq seen liggéey. Ñun nag bañ see rax bokkaale Yàlla. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ñun ñoo am sëlmal. Sëlmal googu moo indi guddeeg bëccëg, samedi, dimanche, lundi, mardi. Sëlmi gi moo indi sax fañ jógee fii lañ, après daa am fuñ jëmaat. Sëlmal boobu moo indi azal adab, moo tax ñuy ràññee.
Yes. Oh, ndeysaan, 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 ndeysaan.
Maa ngi bëgguma ñu dem, bëgguma ñu dugg foofu.
Waaw. Waaw, waaw. Yes, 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 yes.
Jërëjëf, bugguma, damaa bëgg équilibre, damaa bëgg équilibre, bëgguma ñu dem ci géej gi, ci dex bi lañ ne, ci dex. Géej gi dafay ànd ak vague, vague bi dafay am courant, courant da lay yóbbu fu la neexu. Loo mën mën fay, boo demee fu la courant bi ëpp, da lay yóbbu.
Waaw, yóbbu na kay.
Waaw, bato bi lu muy rëy rëy, bu demee fu courant bi ëpp doole, da koy yóbbu, da koy yóbbu mu teer fu mu buggut a teer. Te da ngeen ñëw nag, dégg nga, waaw, ñun ñëpp ñu wax alhamdulilah.
Alhamdulilah, dëgg la.
Ñun ñëpp ñu wax alhamdulilah.